Réew mi bëgg nañu ko. Réew mi yaakaar nañu ko. Bëgg nañoo xam nag dëggi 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 Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Serigne Abdoul Aziz.
Dëggi
Haj Pap, bég nañu lool ci rek nit tudd ñu tudd sëñ Babacar. Maanaam nga tudd ñu rek tudd sëñ Babacar, bég nañ ci lool. Waaye da nga wax wax bu am solo, te mooy dëggi dëggi kan mooy sëñ Babacar. Ci gàttal, pour yow miy seetaan ak yow miy déglu nga noppalu, xaw ma ko, keneen xamu ko.
Ah bon?
Ah.
Maa la ko wax. Xaqiqatan, dëggi dëggi sëñ Babacar, Pape, loolu nit xamu ko. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na fii nit a ngi noyyi, suuf di dund, asamaan di toq ndox muy dal ci suuf, nee na du ñu mës a xam Serigne Babacar Sy.
Ak li ñuy wax ci moom ni mu bëree yëpp.
Maam Cheikh nee na pour nga xam Cheikh Al Khalifa, ëllëg yowmal xiyaam lay doon. Mais fii ci àdduna kenn mënu fi xam sëñ Babacar.
Ba tey xamuñu ko.
Ba tey xamuñu ko.
La ilaha illallah.
Bu sama kàddu daanoo, bu ko mayee di nga xam ni xamuñu sëñ Babacar. Pape, ci gàttal damay wax ni bala ñu xam Cheikh Al Khalifa
radiyallahu taala anhu.
Mu oustaz, réew mi li ñu war a njëkk a lijjanti, li ñu war a njëkk a toppatoo, du sëñ Babacar de. Xam nga la ñu war a lijjanti? Fan la soxna Roqaya Njaay jaar ba indil ñu Cheikh Al Khalifa?
Eh waay.
Loolu la Sénégal wala lijjanti, loolu la àdduna war a lijjanti. Maanaam fi soxna Roqaya jaar ba indil ñu ngënk mu toll ni sëñ Babacar Sy, looloo war a nekk coow li. Nan la soxna Roqaya def ba indil ñu Cheikh Al Khalifa? Waaye bu dee ci ñu xam ko pour wax ko, dañuy wax li nu xam rek, wala ñu wax li nu jàngal rek, wala ñu wax li nu dégg rek, wala ñu wax li nu nettali rek, wala ñu wax li nit teewe wax ñu ko rek, wala ñu wax li mu def te ñu gis ko. Mais xaqiqatan Serigne Babacar Sy, bu Yàlla walee digalee malaaka yi ñu wal buftu bi ba yawmal qiyaam ñëpp taxaw, bu keroogee bu ñëpp taxawee ci la ñuy xam kan mooy Cheikh Al Khalifa. Bu keroogee Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Yàlla dina àddul boppam moom sunu borom, te Yàlla wax ci Alquran ni ëllëg yawmal qiyaam kenn lay jox kaddu, mooy yonti Yàlla Muhammad. À part yonti Yàlla Muhammad, ku dul Moustapha, Moustapha lay jox kaddu. Mais maam Cheikh nee na waxewuma bakkan. Nee na sa góor gi sëñ Babacar, bu Yàlla dekkalee jaam ñi ba ñëpp ni tirim, maam Cheikh nee na Yàlla dina ni am naa jaam boo xam ni ba nu ko bindee ba mu ganee àdduna ba biñ ma koy delloosi musuma moy, booba jaam laay décoré. Bu keroogee kenn nay taxaw, moo Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Moo tax ma ne la fii du ñu ko fi xam. Genn góor dafa kar Serigne Cheikh ca kër jëmm, ni ko damaa dégg coow lu bari ci sëñ Babacar Sy. Sëñ Cheikh ni ko ci lan? Mu ni ko mbay yaa ñu doy ji dafa bari. Te yow dama laa dégg nga ni sëñ Babacar kenn mënu koo xam tant que yowmal xiyaam jotul. Te ñun mbay yaa ñu doy ji daf ñoo lëjal ci réew mi, foo tourné mbay yaa ñu doy. Kon buñ ko xamul, kañ lañ koy xam?
Dëgg la de.
Maam Cheikh ni ko gis nga jigéen buy togg ci waañam, la muy togg di ndawal, mu bañ mu xeeñ kenn, mu jël kubéeru cin ëpp, jël gënn dëpp ca, jël ay xeer teg ca. Nee na loola cóolali lay bañ mu génn. Nee na lim ko tëj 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 mënta tee xet gi am ñu mu xeeñ. Mu ni ko gis nga xet googu di génn am ñu mu xeeñ, mooy coow li ngay dégg ci sëñ Babacar, ndawal li kenn laalagu ko ba tey.
Lan?
Ak coow léegi ni mu rëyee.
Dama ni coow li ngay dégg, coow li ngay dégg.
Waaw.
Coola la, coola. Mais ndawal li ci cin li, oustaz, kenn laalagu ko.
Maanaam sunu diggante ak Serigne Babacar Sy, problème beeg coow léegi lépp, ñàkk sago ci moom.
Saxaar si la.
Laa ilaha illallah.
Mais kenn laalagul Cheikh Al Khalifa.
Luy coola?
Coola mooy liy génn ci cin.
Ah, mooy li ñu wax ci tàkko ak malaado.
Maanaam liy dégagé.
Liy dégager odeur.
Ak ñoom Fatoumata.
Loolu di génn. Loola la li ngay dégg nag laa wax de, coow li ngay dégg ci sëñ Babacar yëpp, loolu di génn la. Mais ndawal gi laan la oustaz, ba léegi kenn laalagu ko. Ndawal gi, pour ñu xam kan mooy Serigne Babacar Sy dëgg, Yàlla daa dekkal jaam ñi ñu xam kuy Cheikh Al Khalifa.